Salaamaaleykum wa rahmatulah waa Thiès, salaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal. Tey suñu gisee la fondation Thiès Solidarité ñëw fii, ñu toog ak suñu kilifa gi, le président maître Habib Vitin, nekk président mouvement Thiès d'abord. Tey suñu gisee ñu def délégation ànd ak Abdoulaye Ba, secrétaire général, ak Mohamed Ngom, trésorier. Dañu fi ñëw ci gala de la solidarité bi nga xam ne la fondation Thiès Solidarité day def cinquième édition bi nga xam ne ñu ngi koy defee salle Auchan le samedi 15 février à partir de 21 heures. Boo xoolee nag, at mu jot suñuy organiser événement bu ni mel, dinañ ci tànn ay Thiessois, tànn ci ay doomi dëkk bi, doomi Sénégal yoo xamante ni dañuy œuvrer sur le social. Ndax comme li may faral di wax rek, ñun Thiès Solidarité, suñuy def suñuy distinction wala ñuy sargal nit, dafa am objectif bu ñu koy def. Mooy maanaam dañuy xool ñi nga xam ne seeni jëf ak seeni taxawaay dafa jëm ci social, ñu tànn leen, sargal leen. Ndax soo nee Thiès Solidarité, waroo dem fekk kuy yëngatu ci leneen lu dul lu bokkut ak social nga ne da nga koy sargal. Su boobaa nit ñi suñ la laajee doo xam looy wax. Donc ci loolu ñu tànn maître boole ko ci événement bi. Li tax ñu tànn ko nag tamit lu jar a leeral la, ndax programme bi nga xam ne barki démb rek moom la ñu gis, muy programme bi mu taxawal lu jëm ci wàllu jàkka yi, tuddee ko programme taxawul islam. Mu nekk loo xamante ni képp koo xam ne jullit nga dina la marqué. Donc loolu bokk na tamit li may wax luy gën a dëgëral dialogue islamo-chrétien bi. Dina nekk loo xamante ni aussi luy gën a dëgëral suñu diine ak suñu lislaam la. Loolu rek buñ ci yemoon ci point boobu rek, mën naa ne mënoon nañoo doy comme argument que le fait que ñu war ko boole ci suñuy distinction, sargal ko. Beneen bi mooy ñu yàgg gis activités yi nga xam ne mi ngi koy yëngatu, donte tey jii mouvement bi bi mu taxawee yàggul. Waaye comme li ma ko wax korog, nee naa ko mbir bu fekkee dañ ko door mu yàgg ak mu bañ a yàgg, loolu nekkul lu ci am importance. Li ci am importance moom mooy jëf yi ak gestes yi. Ndax comme ni ma koy faral di waxee, yoonu murit bi muy taxaw, maam Cheikh Ibrahima Fall bokkul ci ñi jiitu, waaye tey mën naa ne ku wax Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima nga ciy teg. Loolu la ko may te bokk na ci ñi mujjee ñëw. La ko may loolu nag du ay wax, ay jëf la. Kon temps bi amu ci importance, li am solo mooy jëf yi. Te ñun aussi li ñuy gën a marqué ñun waa Thiès Solidarité mooy xool nit koo xamante ni day jëf ci askan bi, di def loo xamante ni sur le plan social la. Beneen bi it may wax ne ñun suñuy jël distinction di ko jox doomu aadama aussi, dafa am loo ni dañ koy faral di leeral. Duñ ko def c'est parce que diw dañuy xool ne diw mii dafa bokk ci, nekk na ministre, wala diw nekk na directeur général, wala diw dafa nekk am na xaalis wala dara. Déedéet. Souvent buñ koy def duñu xool aussi ay opposition wala pouvoir wala dara. Déedéet. Toujours dañuy xool ci action yi nga xam ne nit ki moom lay def. Ndax la fois passée bi ñuy waxtaanee, nee naa ko maître dafa am geste yu am solo yoo xam ne da nga ko def. Ndax tey bu dul dara sa wàllu liggéey, tey ñu ngi ko bokkal ci dëkk bi bari nañ, mais tey yow li la Yàlla dimbali asug néew, da nga jóg nga takk say dàll daat ne man dama bëgg a delloo sama réew njukkal, delloo Sénégal njukkal, daat ne Thiès d'abord, delloo Thiès njukkal. Loolu ngay def di xool point yi gën a sensible nga ci réagir. Loolu ay acte la yoo xamante ni mooy solidarité. Te la preuve en est que sànq bi ñu ñëwee fii, ñi ngi fekk handicapés yi ñu ñëw toog, nga leen di recevoir, jël plus de 30 minutes ngay waxtaan ak ñoom, di leen laaj seeni besoin. Donc yow xam na ne social ñor na la. Donc Thiès Solidarité daf la bëgg a defal distinction, sargal la le 15 incha Allah ci kanamu Thiès waa yëpp vraiment, te di la gën a encourager ci say activités yi nga nekk. Di la wax ne tey yaa ngi ci yoon boo xamante ni mën naa ne même boo ko xamul, mais Thiès ñëpp a ngi lay bàyyi xel, ñëpp a ngi gis acte de bienfaisance yi ngay def. Ndax loolu moo am importance, c'est-à-dire yëngatu moom ak lu mu mën a doon rek, na doon loo xamante ni na doon ay gestes yoo xam ne day marqué nit ñi. Rawatina barki démb li nga def, programme islam boobu dafa marqué tey képp koo xamante ni rek dëkk nga ci dëkk bi. Donc vraiment président, ñi ngi lay jaajëfal te di la masawu aussi ci maanaam ni mu demee. Ndax tey boo xoolee rek biñ fi ñëwee, gis nga ni mu mel. Je crois que ne tey ñi lay xaar tamit ñu bari gis nañ ko. Te loolu yëpp li ko waral mooy dañu nekk ci dëkk boo xamante ni Thiès la tudd.
Te tey doomu aadama yi aussi, bu ñu la xamee ci say activités yu amal importance askan bi, say activités sociales yoo xamante yaa ngi koy jàppale askan bi aussi, du ñu def lu dul mën a ñëw di la gis, di la rencontrer ngir mën a xam seen bëgg-bëgg ak seen jafe-jafe nga nekk ci. Te loolu boobu ba léegi gis nañ ne yaa ngi ci. Donc vraiment ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la remercier.
Président, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax, di remercier également délégation bi nga àndal yépp, yéen waa Thiès Solidarité. May profiter également occasion bi di nuyu Thiessois yi ak Thiessois yépp, di nuyu Sénégalais yi ak Sénégalaises yi, ñi fi nekk ak ñi nekk bitim réew. Premier kaddu yu may wax, kaddu de félicitation la. Da ngeen nekk ay ndaw dëkk Thiès, màgge Thiès, bëgg Thiès, di jël ay initiative yu rafet, parce que lu ñu mës a toujours di wax par rapport à la jeunesse wala di leen ko opposer moo ne jeunesse daaw ñu ne duñu jël initiative. Yéen, aujourd'hui, vous avez montré le contraire. Te li ngeen di def ak critères yi xam ne yéen moom ngeen utiliser ba di ràññee ay Thiessois ak ay Thiessoises, di de manière symbolique honorer leen. Man bu ma juumul, damaa jàpp ne dafay modèle bi xam ne moom ngi ut ci Thiessoise bi wala Thiessois yi, fas yéene ko proposer population Thiès yëpp ba ñoom ñu mën a roy si ñooñu. Te defe naa ne loolu rek la mën a doon. Man, en tant que président mouvement Thiès d'abord, dam ko wax fu nekk, fépp fuy doomu Thiessois di am initiative di def lu baax, dam koy encourager te dam ko si jàppale, parce que Thiès li koy defar loxo yu bëri la, Thiès lu koy defar xalaat yu bëri la, Thiès lu koy defar yéene yu bëri la. Te yéen da ngeen siy dox seen wàll si domaine bi ngeen nekk. Donc c'est tout à fait naturel man ak sama mouvement ñu jàppale leen si activité bi, di leen wax rek dalal seen xel que seen activité la, mais jàpp leen tam activité président mouvement Thiès d'abord la, jàpp leen tam activité mouvement bi la, jàpp leen que activité Thiès waa yépp la. Te bu soobee Yàlla, liñ si war a def, bu ñu fa eggee dinañ ko doxee. Loolu yëpp di jublu si lu ma la wax rek, fexe ba lépp luy doomu Thiès waa di def lu baax ñu jàppale ko. Naam, wax nga ko, li may yokk tuuti, président, boo waxee ci mouvement bi dese juste ci activité sociale bi, présentation mouvement bi day des, parce que damay doon dama bëgg a te damay continuer di doon nit ku transparent. Président, Thiès waay yëpp xam nañ ko, te xam naa ne yow mi xam nga ko, mais dama koy fàttali: activité yi ñuy def mooy social bii day ñun la ñuy tudde activité citoyenne. Activité citoyenne bi, lu ko lal mooy valeur de solidarité yi, valeur d'entraide yu xam ne c'est des valeurs culturelles traditionnelles, valeur de charité yu xam ne c'est des valeurs spirituelles. Moom lañ indi ci langue politique di ko jëfe. Donc boo nee Thiès d'abord rek wax activité sociale, dafa am benn pàcc bu nga ciy génnee. Te man damaa bëgg toujours transparent. Damay def activité sociale, mais ñun dañuy def activité politique avec ambition locale. Man mi ngeen di waxal, ma fas yéene présenter comme futur maire de la ville de Thiès, parce que man ci transparence lay dox. Loolu li tax may def loolu, damaa bëgg rek ñu xam ne ñaar yi mën nañu ànd. Ça doit être, dañoo sax war a ànd, ay activités complémentaires la war a doon, warul doon activité yoo xam ne dañ koy dindi. Kuy def lu baax ci gox, ngay politique wala ngay def leneen, na doon lu xam ne rek amal na askan bi njëriñ. Doo tax ma bëggoon juste par transparence, parce que président, man noonu la ma Yàlla bindee. Thiès waaye xam ko, xam nañ ko pare, mais ma fàttali leen ko comme ça erreur bañ a am si man ni may doxalee. Donc loolu du ma si delluwaat.
Di leen wax rek tout simplement, mbégte bu mag laa am recevoir des petits frères thiessois ni man, am ambition ni Thiès, bëgg Thiès ni man. Donc di leen rassurer encore une fois de plus, liñ si war a taxaw dañ ko taxawee ba Thiès, Thiès lépp laa wax, jigéen ak góor gis ci boppam, parce que li am solo mooy sunu ville bi, li am solo mooy ñun yëpp ñu ànd liggéey ko ba liñ si bëgg namm ko ñu am ko.